File ki at wala sax file ki weer, ki nga xamante ni moom ngay liggéeyandooral sa bureau, maanaam sa collègue, mën na bañ a nekk juste benn nit, mais mu nekk aussi benn intelligence artificielle, maanaam benn IA. Alors peut-être yaa ngi naan loolu naka la war a mën a nekkee, mais c'est bien possible et loolu lañ nar a waxtaanee ci vidéo bii nii. Abonné wul ci chaîne bi, partager vidéo bi, comme ça ñu tasaare xam-xam bi ñëpp jot ci. Alors ci vidéo bi ma def bii passé, waxtaanoon nañ ci naka lañ mën a utiliser intelligence artificielle bi ñu naan ChatGPT ba nga xamante ni duñu lor ci suñu bureau. Alors tey jii nii dañu ñëwaat ci beneen sujet boo xamante ni bu am solo la, mu nekk les IA agentique, maanaam les agents IA. Alors lan mooy agent IA? Alors bu njëkk, IA yi nga xamante ni moom la ñu utiliser comme ChatGPT, dañ koy poser ay questions rek mu ñuy tontu. Donc dañ koy jox texte mu jox ñu texte, wala ñu jox ko image mu jox ñu image, maanaam lépp lu ñu soxla rek dañ ko koy laaj moom mu tontu ñu, parce que derrière IA boobu noonu dafa am ay connaissances yu bari yoo xamante ni yor na ko ci ay domaines yu bokk bari te bokkuñ. Te ñun en tant que des personnes, ay nit kese, mënuñoo am par exemple faculté boobu noonu. Man boo ma laajee ci ay affaire pêche ma wax la, boo ma laajee ci ay agriculture ma wax la, loo ma laaj ma wax la. Donc nit normal mënul am connaissance yëpp, alors que ChatGPT am na derrière connaissance boobu noonu yëpp nga xamante ni dañ ko entraîner ba nga xamante ni mu mën a tontu ci question yu bari yoo xamante ni nit ñi ñoo ngi koy laaj. Mais question bi mooy est-ce que mënuñoo dem au-delà? Loolu moo tax ñu wax IA agentique. Dootuñu tontu ay texte kese, mais mën nga ko jox ay tâches mu la koy defal, maanaam ay tâches yoo xamante ni da nga ko def sa biir bureau te nga xamante ni mu nekk tâches yoo xam ne mën nga ko déléguer keneen, sa beneen collègue na ko eh Mamadou defal ma tâche bi nii wala genre demee noonu. Tey mën nañ utiliser intelligence artificielle pour jox ko tâche yooyu nga xamante ni mën nañu ko defal rapidement. Et loolu moo tax ma ne suñ collègue yi nga xamante ni mën nañ ko am ëllëg, nañ séntu ko ne mën na nekk ay intelligence artificielle, mais pas ay nit jaxran. Mais jarul jaaxle, IA ba àdduna tukki je pense que mënul remplacer nit, mais mën na dimbale nit ba nga xamante ni mu gën a gaaw, mu gën a productif ci li muy def. Mais mën na aussi dimbale entreprise yi nga xamante ni dañu mën a économiser ñoom tamit xaalis, mën a aussi gën a efficace ci li nga xamante ni moo nekk seen métier. Donc surtout tey ñun ñi nga xamante ni ay informaticiens leen, ñu ngi yëngatu ci wàllum ingénierie logicielle, je pense que war nañ xalaat bu baax ci IA agentique boobu noonu, maanaam ci agent IA yi, bañ a nekk ñoo xamante ni dañu nekk ay utilisateurs avancés. Alors bu ñu nekkee ci entreprise yi, nañ jéem a xool tâches yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di def entreprise bi, naka lañ mën a utiliser les agents IA pour automatiser tâches yooyu ba nga xamante ni dinañu mën a gën a efficace ci li nga xamante ni moom la ñuy def tous les jours. Donc imaginez benn agent boo xamante ni nekkul dalay wax rek naka nga war a def, naka nga war a def, boo ko posé mu tontu la, loo ko posé rek mu tontu la, mais au lieu que mu wax la naka nga war a def, mais en plus de cela dala koy defal ci boppam. Alors exemple bi nga xamante ni mën nañ ko joxe mooy gestion sa calendrier. Tey bu fekkee ne am nga sa calendrier Google boo xamante ni foofu ngay def tout ce qui est rendez-vous ak réunion yi nga am ak yu demee noonu, tey mun nga wax benn agent ne ko na lay saytul sa agenda boobu noonu nga xamante ni bépp réunion bu war a ñëw mu placé ko, bépp réunion boo xamante ni, bépp événement boo xamante ni wala benn réunion boo xamante ni yaa ngi koy planifier, moom mun na dem directement def réunion bi foofu noonu, def ko ci sa agenda bi, mun na la lancer ay rappel, mun na envoyer lien yi ñi nga xamante ni ñoom nga war a defal réunion. Te yow li ngay def mooy juste da ngay ubbi sa téléphone wax ko lan nga bëgg. Mën nga jël sa téléphone ne ko ay agent, xoolal ma sama calendrier, yan réunion laa am tey, mu wax la par vocal ne la Ibrahima am nga tey réunion nangam ak nangam. Comprendre nga? Donc tey boo xoolee loolu mën na remplacer assistant yi nga xamante ni ñu ngi ko am ci bureau yi. Alors cela ne veut pas dire que peut-être assistant yi dañuy perdre seen liggéey, mais loolu nag mooy challenge yu intelligence artificielle. Tey jii nii ñi nga xamante ni dañuy nekk ay assistant war nañ mën a xool aussi ñoom naka lay mën a réinventer waatee seen métier, naka lay mën a positionner waatee avec intelligence artificielle bi nga xamante ni da leen di yombalal seen liggéey ba ñoom ñu mën a nekk ci yeneen affaires yoo xamante ni dina gën a am njëriñ. Donc IA boobu noonu day connecté wu ci yëpp bépp outil boo xamante ni dañ koy utiliser ci entreprise bi. Imaginez nga nekk ci entreprise bi ngeen am Teams, d'accord, ngeen am calendrier beeg lépp, nga xam am outil boo xamante ni day mën a connecté wu ci Teams, day mën a connecté wu ci Zoom, day mën a connecté wu ci yeneen yi ba nga xamante ni lépp loo soxla comme tâche rek moom mën na dugg ci outil yooyu noonu defal la ko rapidement. Donc loolu mooy importance su IA agentique yi et c'est hyper intéressant et je pense que war nañ ko bàyyi xel bu baax pour être beaucoup plus productif ci entreprise yi. Tey boo xoolee ci entreprise yi ñu bari foog nañ ne suñ mënee utiliser ChatGPT, dugal jox ko benn texte mu résumer ñu ko, mu répondre ci ay affaire wala ñu def yaa demee noonu rek, ñun on est très fort ci affaire intelligence artificielle à l'entreprise, ñu ngi koy utiliser à fond, mais gën na weesu loolu.
Ñi nga xamante ni ñu ngi ci entreprise yi, surtout sax gars yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum informatique bi, nañ jéem a dimbali entreprise bi aussi, jéem a xool naka lañ mën a xoolee workflow yi nga xamante ni moo nekk ci biir entreprise bi, maanaam ay tâches répétitives yi nga xam ne dañ koy def à chaque fois, ñu mën a utiliser intelligence artificielle yi, maanaam IA agentique yi, pour mën a implémenter ay workflow yoo xamante ni day gën a yombal liggéey bi. Et ça je pense que moom moo war a nekk tey voilà, section développement yi nekk ci entreprise yi, moo war a nekk seen challenge tey jii avec intelligence artificielle, mais pas juste nekk def ay séminaire sur comment utiliser. Baax na nag, ah, comment utiliser ChatGPT, comment utiliser l'IA, comment bien prompter, yooyu yëpp baax na quoi, c'est très bien. Mais je pense que tey war nañoo xool ci biir entreprise bi processus yi nga xamante day jël temps, ñu utiliser ay IA général, IA agentique, ay agent IA pour mën a automatiser tâches yooyu noonu. Alors je pense que nag pour mën a def loolu yëpp, il faut que ñu xam aussi naka lañ mën a collaborer avec outils yi nga xamante ni moo nekk ci entreprise bi, naka la sa agent IA yi mën a connecté woo ak outils yëpp. Et je pense que loolu am na benn travail boo xamante ni moom moo ko jiitu sax avant ngay tëb rek ne damay connecté nangam ak nangam. Il faut des étapes yoo xamante ni c'est hyper important. Et je pense que bi ci njëkk mooy nga déterminer objectif li ngay def. Je pense que lépp looy def ci àdduna rek, foog nga déterminer lii may def nii, ban objectif laa ci am. Est-ce que dama ci bëgg gagner temps? Est-ce que dama bëgg lii wala lale? Il faut nga définir objectif yi ba nga xamante ni dafay leer lan moo bëgg tax nga automatiser benn tâche bi nii, lan moo bëgg tax nga utiliser outils yi nii pour def nangam ak nangam. Donc du coup da nga koy documenter ba nga xamante ni da nga xam lan mooy objectif li nga xamante ni moom nga bëgg a implémenter avec les IA agentiques, avec agent IA yi. Et je pense que deuxième étape bi mooy aussi foog nga limiter ko, foog mu am benn contexte, foog mu am benn espace boo xamante ni foofu la yem. Parce que je pense que peut-être mën nga bañ a jël benn outil rek def ko mu mun a connecté wu fépp ci entreprise bi, tu vois. Foog nga délimiter ne outil bi may def wala processus bi ma bëgg def, workflow bi ma bëgg implémenter, fii laa bëgg mu yem, lii mooy ay limitam, mënul def lii, mën na def lii, ainsi de suite, ainsi de suite. Et ça je pense que sax il y va de la sécurité de l'entreprise aussi, parce que c'est hyper important ñu xam outil bu nekk wala processus bu nekk, ñu xam lan mooy ay limitam, fan la mën a dugg, fan la mënta dugg, yan données la am accès ak yan données la warta am accès. Et loolu c'est hyper important aussi. Et beneen étape bi nga xamante ni c'est important mooy implémentation bi. Et booy implémenter aussi, di nga xool yan outil la ñuy boole ci processus bi, yan outil ñoo ci nekk, d'accord? Outils yooyu naka la ñuy connecté woo ak ñoom, ay base de données la, ay API la wala yu demee noonu, nga définir yëpp ba nga xamante ni day leer, tu vois. Bu fekkee ne benn plateforme la boo xamante ni dañ ko développé ci biir entreprise bi, plateforme boobu naka lañ mën a amee API plateforme ba nga xamante ni agent IA bi day mën a connecté wu ci plateforme boobu à travers API yi, ñu sécuriser ko aussi bu baax, ah, tu vois. Donc outils yi ak naka la ñuy connecté woo ci outils yi, et c'est hyper important aussi ñu définir ko avant même sax ngay commencer implémentation bi ak yu demee noonu. Mais dernière chose bi nga xamante ni aussi c'est important pour ñu wax ko mooy que ne c'est pas que ne rek bu ñu jëlee processus bi yëpp dañ koy def de bout en bout ba nga xamante ni nit du ko laal. Man je préfère personnellement, je préfère que ne entreprise bu ñu defee processus boobu noonu, mu am à la fin de la chaîne benn validation boo xamante ni ça sera benn nit moo koy def, benn review boo xamante ni nit moo koy def. Alors su fekkee c'est perso, ah, su fekkee c'est perso, yow da nga def sa benn propre workflow wala pour sa ay travail personnel yoo xamante yaa ngi koy def, bon, mën nga ko def confiance nga dem quoi. Mais je pense que pour entreprise yi, il faut que mu am benn étape boo xamante ni au moins dina am benn check boo xamante ni benn être humain moo koy def pour être sûr que ne c'est bien. Mais nag ça dépend aussi ci ban façon processus la moom ngeen implémenté. Et su boobaa ngeen xam exactement ne voilà, ça serait important nga bàyyi benn nit moom mu nekk à la fin de la chaîne pour mun a valider, vérifier ndax tout est correct, parce que tamit voilà, ay IA la, ay machine la, mën nañoo juum yenn saa yi. Donc il faut que nit ñi bañ a fàtte loolu. Alors li ma bëgg na wax ci fin bi nag mooy il faut que ñu xam ne ëllëgu intelligence artificielle nekkul juste ñi nga xamante ni ñoom ñoo mën a utiliser IA bi di prompter wala di def ay affaires yu extraordinaires. Chaque jour maa ngi gis ci internet bi gars yi di générer ay vidéos, di générer ay affaires, di def affaire yëpp, c'est hyper intéressant. Mais je pense que avenir intelligence artificielle ak IA générative yi, ñi ko mën a utiliser dëgg, ñi ci war a mën a gis ngëneel dëgg ëllëg mooy ñi nga xamante ni dinañ mën a xam naka lañ mën a travailler ak moom comme benn collègue, maanaam collègue boo xam ne da nga nekk ak moom sa bureau, di soxlaay affaire, di ko laaj mu lay jox, ngeen di ànd di liggéey exactement. Je pense que loolu moo nekk avenir intelligence artificielle, te war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci suñu entreprise yi. Et pour cela, Il faut que ñu apprendre IA yooyu nga xamante ni ñu ngi koy defar, maanaam agent yooyu noonu, il faut que ñu li leen di briefer. Maanaam yow boo ñëwee ci sa bureau, nga am benn collègue bu bees, mu ngi ñëw bees, xamagul liggéey bi, foog nga koy former ndànk-ndànk. IA yooyu aussi foog ñu leen di former ndànk-ndànk. Foog ñu arriver à un moment boo xamante ni du nekk ci laajte rek, mais dañuy jéem a créer IA boo xamante ni, agent yoo xamante ni dañ leen di former au fur et à mesure ñuy dem, ñuy gën a comprendre liggéey bi, di ñu gën a mën a satisfaire ci li nga xamante ni ñoom ñoo ko dinañ ko mën def, parce que am nañ capacité boo xamante ni ñun amuñ ko. Et donc du coup ça serait intéressant ñu former leen, di leen briefer ba nga xamante ni dinañ àgg benn niveau de maturité boo xamante ni dinañ ñu mën a jëriñ à 100%. Alors pour terminer, bëggoon naa xam yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan aussi naka ngeen di jëfandikoo intelligence artificielle bi. Est-ce que yegg ngeen ci niveau boo xamante ni yéen ngi créer ay agents yoo xamante ni dinañ nekk comme seen ay collègues ci biir bureau bi, di leen mën a dimbale ci affaire yu bari? Alors bëggoon naa nga wax ma yow mi nga xamante ni yaa ngi may seetaan, lan nga ci xalaat et lan ngay utiliser aujourd'hui intelligence artificielle bi. Alors merci beaucoup, abonné wu leen ci chaîne bi, mais aussi partagez leen vidéo bi, comme ça nit ñi mën a jot ci xam-xam bi, ñu tasaare xam-xam bi yëpp ba ñëpp jot ci, parce que c'est hyper important. Allez, merci beaucoup, à la prochaine.